Passeport diplomatique kanaa kay bala nga koo am, président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci, mu la merci. Ah, ñaareel ba, man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté, su ma demoon ba tijji ko, du journaliste moo may publier sama institut. Xam naa ñi may woo ñu publier ma ko, xam naa tamit fi may jaar ba ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté.
Ndeye Khady, li nga doon def sa bopp nga ko defal, ndax bu ëllëgee suñ la dugalee sam kan, yow rek yaa fay ne. Te nag am na loo def lu baax loo xam ne ci réew mi soo noppi woon bàyyi ñu la koy fàttali. Wax nga 2021, waaw. Ndeye Khady, bu fekkoon fàtte du am, doomu aadama ci boppam Yàlla daf ñoo bindee ñuy fàtte. Nekkul nag tout le temps, tout le temps la ñuy fàttaliku nit. Nit day faatu sax ni bu woon ak xéewal, fàtte sax xéewal daf ci nekk. Te gis nga yenn saa yi nga jëf dara sax nit ñi fàtte ko, bis dana ñëw nit def lu ni mel wala lu ko jege, nit ñi fàttaliku la. Dégg naa li nga wax nii nag, waaye dafa am lu wolof di wax muy loo may say boñ man caa masal say soppe, ndax jukkoo ni mel. Nee nga waa APR yi ñoo la doon kii ci live pour njëkk laa wax rek. Man damay jàpp ne sa borom kër war na la dimbale Ibrahima. Kilifteef gi ngay wax ne moo nekk ci sa digg ak moom, jàpp naa ne warut a continuer rek di la bàyyi. Yow da nga soxla ndimbal. Parfois am na lu lay gaar ci àdduna, nga war a xoolaat sa yaram, sa bopp. Parce que man Ndeye Khady mu baax mi ma xam, su demee ba mel ni ça ne va pas, soit seytaane jekku na la, wala rek am na lu commencé di dérégler loo yëgul. Nit ñi nag dañuy jaawale kii dem ba ànd ak farimati bandaxam di taxawàllu ci mbedd yi wala dara. Pour man yow da nga soxla suivi psychologique koo xam ne daf lay xool bu baax, parce que dama jàpp ne kenn def la dara nag. Ndeye Khady, Yàlla ngi lay teral, te lii boo ko jàppee suñ borom da lay gën a teral. Yàlla xam na ne fan yii rek laa ne am ñi ma xam-xam nañ ko, jàllaabe yoo xam ne dama ko soxla man bëgg ko sol, waaye maa ngi fii Sandaga, dama ne woon damay ñëw ba sa barab fa laa koy jënde. Te jàpp naa ne yëg-yëg boobu ma am bari na ñooy jaay, li ci ëpp patriote yi la, maanaam aji bëgg réew. Ndeye Khady, li nga def kenn fàttewu ko, te yaakaar naa ne Ousmane Sonko taxaw na tagg la bu dul benn du ñaar. Ousmane Sonko nag di wëy di la woo wala nangam nag, bu yàggee sax mu mën a am lu muy niru. Dama yaakaar ne li nga defoon da nga ko def te Yàlla tax, te njaboot tax nga jur comme ni nga ko waxee. Bu ëllëgee ñu mën koo teg sa doom, waaye loolu doy na. Yàlla dalay fay. Ndeye Khady, live yi moo ko matut, ubbi nga say yëf. Man dama jàpp ne yow da nga doon nit koo xam ne li lay war a gën a dimbali mooy nga effacé wu, effacé, maanaam du tee ku la fekk, ku la soxla moo lay fekk. Ubbi rek magasin di jaay, tuddee ko Sweet Beauté, tur wi du dara, mais yeggee nañ ko foo xam ne nga tudd ko, loolu mooy rafet kaar rek, benn problème nekku ci. Xam naa nag nga bëgg a def marketing wala yu demee noonu, ba tey loolu comprendre naa, mais boo duggee ci live yaa xay si ab benn waa APR di wax ak yow lu ci yoonu waa Pastef wala lu ci yoonu président ba nga naan xanaa balañ lay nangam, kon dafa mel ni da ngay dàq ganaar, dàq ganaar waxaale sa soxla. Xanaa ku la remercier, président remercier wu ma, jabaram remercier wu nangam nangam wala nangam am déedéet. Fii Ousmane Sonko réew mi daf ko jaral, te yaakaar naa loolu ku nekk xam na ko. Bi muy dox ay 2017 di campagne ba nit dab dab ko di ko wax, mu ne ko lii moo tax politiciens yi di leen sàcc, nekk ca lam nekk. Pourtant yow li nga xam ne coow li ko topp, nee nga maa ngi woon di nangam seen coowu politique, loolu Ousmane Sonko moo la ko teg wala Macky Sall moo la ko teg. Yow da nga ubbi sa bërëb di liggéeyukaay, nit dem fa di liggéeylu, bu ko fa problème toppee sax dama naan yow yaa matut sax. Bu boobaa mën nañoo wax ne yow yaa desee mat li nga doon, parce que yow yaa waroon a xool nit koo xam ne ku jàpp njàmburam la. Benn instant pour man yow li nga wax tey banaan ay damaa toogoon di jàpp sama njàmbur nangam, ku la teg loolu Macky Sall la, moo doon nit ku ñàkk fay, dañu dénk ko réewum Sénégal, mu bëgg a burux la ci benn affaire pour yàqal opposant, mu tombé ci yëpp, mauvais moment, mauvais lieu, mu dal sa kaw, nga muñ ko muñ ko rafet nag, ñëpp di la ci yëkkati di la ko wax. Mais nag yenn yi bu continuer di am, am na lu muy bëgg a niru. Nit ñi ràññee nañ kër ci biir lëndëm. Man dama jàpp ne seytaane rek képp la man, parce que fi nga nekkoon ak ni la nit ñi defee ci seen xel, man dama naan sax Ousmane daa daw fas, noonu nii laa ko daan waxee. Waaye nag suñ borom ci boppam bu la nammee teral, maanaam nangu nammul nga torox, bu la àdduna bi yëpp bëggoon a toroxal, gis nga bu ñu indi woon keneen, yow mii sax boo ko bëggoon Yàlla mën na laa weer.
Ndeye Khady, yow mënoon ngaa faatu ci accident boobu ñu la waa ji doon saboté sa pono yi. Lu tax deewoo? Yàlla mi la fi bàyyi am na lu tax mu bala fi. Bu ci ñaaw, bu ci ñaaw. Dama lay wax encore une fois, lii may wax nag tey, bu doon sama rakk ji ma bokkal nday ak baay, nii laa koy waxe: moytu cee ñaaw, moytu li daloon Iblis dal la. Te nit bu defee lu baax ba noppi da koy fàtte. Te loolu may wax nag, c'est valable pour képp koo xam ne mas ngaa participer ci projet bi lu toll ni yotaa. Man dama jàpp ne kenn ku nekk sa bopp nga ko defal. Fii nit ñëpp dëggal seen bopp. Am na ñoo xam ne nii dee nañ. Ana ñu? Ana Mounass la capricieuse? Teg nañ fii nit mu nekk ci diggante dund ak dee, naan na ngeen fexe ba na projet bi continuer. Lii xam nga luy wax ji: dimbale ñu ngir Yàlla, dimbale sa bopp, gën a sàmm sa bopp, gën a sàmm sa image. Foo fi taale sa live, mënoo tey ñiy commentaire di commentaire. Ku ne la nga am ngay joxe. Ña am saagay ndey dañuy dugg ci live yi saaga la ndey ba doyal. Bu dee loolu la ñuy def pour déstabiliser la. Sois forte. Boo demee ba mën a taxaw ci live di wax, war nga pare physiquement, mentalement. Li nga wax fii lu ko jar, lu ko fi yóbbu? Président dañ ko fal fee pour mu doxal réew mi. Yow tey li nga wax sax loolu, yow tey naan maay borom réew mi, ton bi nga ko waxee ak ni nga waxee fii bokkul. Si désolé, su ma soxla woon dara woo président mu may ma. Ah, noonu ngay naqarale waa APR. Ah, ni ngi leen naqarale neex na de, ni ngi leen naqarale neex na leen lool. Dañ lay comprendre nag. Man dama jàpp ne soit Ibrahima, wax dëgg Yàlla, ku la fonk lañ waxal ak sa kii nga xam ne moom la la baayam dénk laata muy faatu. Lu rëy loolu, yow amoo pour sax di gis yow li nga def. Toogaatal, xalaatal sa waajur lan la waxoon: moytul alali nguur. Waaw, mais boo demee seeti Aïda Mbodj mu ne jo loolu it du yoon. Maa ngi koy wax Aïda Mbodj fii, gis naa mu dem ci Mortala bay wax waxu financement wala nangam pour taxaat ko. Donte ni mu ko waxee sax mooy pour mu ñëw mu financé ko. Aïda, man xam naa ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxaw, ñi ngi ma wax ne ñi ngi dem di déposer ci fële deeru xaw ma kii, te mënuñoo seen dossier mënu jàll. Ñu bari ñoo xam ne li ñu bëgg mooy liggéey. Affaire yi du benn waaye taxaw rek nga daal di dem fekki ko. Ñaata nit ñoo la fekk si bëgg financement te amuñu? Am na nag lu ñu ciy dégg, ñu ne daa wate taxaas mu jëm boor wala nangam ak nangam. Te lii day xaw a am lu mu niru: diw sama mbokk la, wala diw sama doom la, wala jege na ma, wala am naa nu ma bokk ak moom, dem ne ko nangam ak nangam. Loolu du pour loolu. Fii lépp pour sénégalais yëpp la. Man la ma ca xamoon, xam naa koo xam ne ca début ba taxaw nañ ma taxaw, mu ne la financement la, nga ne ko jaaral fi nit ñi jaar, mu ne la noonu nangam nangam, nga ne ko ah déet, loolu nag buñ ko defee day mel ni li fi Macky Sall nekkoon. Waaye li ma tàmbali di déggaat loolu it dama koy wax fii rek pour nga bàyyi ci xel, jàpp ne alalu réew mi lañ la jox. Ku mel ni Ndeye Khady war na mën a defaraat commerce am, dem yegg garantie la, jox la ay pièces yu ko mate nga lebal ko. Waaye Ndeye Khady, yow it lii bu ci gis sa bopp, boo ci gisee sa bopp, à la limite da ngay mujj soof, parce que nag fii ay nit dañoo joxe, yow dañoo ñëw xooxatal la, mais dara boo ci lekkoon alal bu ëllëgee da ngay lakk dem safara, comme ni ñenn ñi ci participer fii. Yàlla moom dëgg ngi nii la la wax: fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Képp boo weddee dem fa dëgg fa nit ñay weddi. Ndokk nag bi nga xamee ne dëggal nga sa bopp, mais ni nga dëggale sa bopp noonu la. Mama Ba kan moo ko gën a dij? Moom ñaata nga ko doon fay? Te pourtant lu mu bëggoon moom it ñu jox ko ko, pourtant dafa diñ. Soit diñ, continuer ni nga meloon. Yenn yi saytaane mooy def, booy def lu baax mu fekk la jaxase la ba doo nga tayal bañ koo def. Comme bi ngay ñëw tentation yi day am noonu, nangu ko. Bu la joxee 40 millions yi, ah mën nga cee defar sa bopp, noonu nangu ko. 500 millions sax boo ko laajee ñu jox la, nga dëggal sa bopp. Boo dëggalee sa bopp ba mbir yi yegg si nag, mu wan la ne la xoolalee ñii fii jëf yëpp yaa leen jëf. Bu du woon ak yow tey Ousmane Sonko dee na bu yàgg, su du woon yow tey nangam nangam dee na bu yàgg. Ndeye Khady, say morom nga juddoo ndool ci àdduna, ñii seen yaay dee, liir ba deeyaale ci biir bi, ko yaa ma ko gën a xam. Yow Yàlla may la nga judd di fowandoo, am na sa rak sa morom yu dee bi nga tollee ci jàng, am na jigéen ñuy matu far du xay fa faatu. Yow Yàlla nga la fi bàyyi, Yàlla bàyyi la lu mel nii nga xam ne ëllëg mën ngay taxaw di ko fàttali. Boo ko fàttali nit ñi di ko fàttaliku. Mais dafa mel ni à la limite maanaam bëggoo Xew yi wala man boo doon kuy dem ci showbiz comme genre musicien wala siykat théâtre wala nangam nag, ma comprendre la. Man dama jàpp ne da nga am intérêt concentré wu ci sa liggéey, nit ñi continuer di la béggee. Fii saa yu mars jotee, man de dama lay fàttaliku. Pourtant est-ce que soxla naa pour di la nangam? Fii ay nit tax dama lay wax benn soxna suñuy wax Aïssa Gassama, mooy agent judiciaire de l'État. Kooku xam nga lu mu bokk ak Macky Sall? Turandoom lañ tuddee Macky Sall. 2014 deux jàpp 2013, 2014 lañ ñëw lu dul intérêt Sénégal, ñu signalé ko mu bañ, dañ koo dàq. Kooku moo gën a effacé wu ñëpp. Il a fallu que ku mel ni man toog di ko tudd parce que dama bëgg nit ñi roy ci moom comme ni ma lay tuddee. Ba ay jamono ay mbokkam ñoo ko daggal mbir mi, doo ko dem yóbbul ko ko. Mu wooma ginnaaw mu sàkko ci man, directeur cabinet mu wooma, ma dem jàkk, mu ne ma man de dañ maa yónnee ay yooni yoon lu mel nii te man xamuma. Ma ne ko lu baax la nga defoon moo tax cedd bu mel ni man di magnifier lii nga def, parce que la la jàpp ba nga def ko mooy tax ma koy def. Defuma ko parce que damaa war a bokk ak yow wala damaa war a nangam, waaye dama ko def pour nit ñi roy ci yow. Wax nañ ko fii, mais nag bu mbir mi yàggee comme nii, da ngay mujj soof à la limite.